Waaye boo ko déggee day mel ni daa fay bor, ndax sëñ Mbàkke Anta moo doon magi sëñ Tuubaa ci sayir. Moom maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay, seen yaay di bàjjenub sëñ Tuubaa. Sëñ jaamal fanaan fa ni sëñ Mor sa ñaari doom yi ñaari jant la te duñu fenkandoo di soondoo. Léegi nag xawma loolu noo leen di lijjantee. Booba fekk na sëñ Mbàkke Anta takk na soxna suñ wax soxna Fat Ja Ture, soxna Ja Ture. Bi ñu jullee yoor yoor mu geesu ko ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ganoog baay gi di biig dañu ñaari jant lanu fenk nanu waaye duñu soondoo. Man nag daala fay bëgg na bàyyi man te dem àllaaxira xaar la. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, bu yónneen dee am maay sa rek kon yónni ma ma dem te nga toog. Mun ko déedéet, soo fi desee yéene mag ñi ak sunu waajur yi sunu borom dana mat, te man su ma fi desee du ma xam dinaa ko mën a matalam déet, te man wóolu naa la saa ginnaaw. Ñu xaate bante loolu. Sëñ Mbàkke Anta ne ko yëgal nag laa doon def, damay bañ def ko di la bett, ñu naan bett na ma, waaye noppi naa. Ba ñu dulee tisbaar ba noppi di jabaaytoo ci diggante takkusaan ak tisbaar ci ajjuma ji, sëñ Mbàkke Anta wàcc, ñu denc ko njaaju njaga.